Maam Cheikh wax nañ ko ni ko yow yaay sëriñu sëriñ si. Lu waral ñu ni maam Cheikh yaay sëriñu sëriñ si? Dafa dafee dajeeg ci jamono sëriñ su bari tey soo xam ni ñëpp am nañ ci ñoom yaakaar. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad Rasulillahi, ñu ngi sant bu baax a baax a baax maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye. Ndax nag wolof dafa wax ni ki nekk ci kër gi di wott ci xob yi, di jëriñoo yi ci doom yi, na gërëm dàtt bi. Dàtt bi mooy kan? Mooy maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye. Maam Cheikh, yal nañ ko Yàlla fayal. Ñun waa Louga nag, sunu borom daf ñoo jox chance, jox ñu xéewal ba jox ñu maam Cheikh Ahmadou Kabir. Kooku nga xam ni bu mu ñëwee Louga ba waa Louga ràññee dem ba di ko bëgg a xam, ca benn yoon lungu leen a feeñ, ndax maam Cheikh danoo nëbbu ba dem. Moo waral mu ni waa alaaxira nan ma xamee, suñu ko waa àddina xame woon man Cheikh, ñoo may rootal sama satala gi may jàppe. Teg ca ñun yéen waa Njaamur, yemal xiyam danaa layoog yéen, yey leen yéen ñëpp, tabbal leen àjjana. Saa bàyyi ñu ma ndokk, àjjana rek lañ bëgg a dem. Kon kooku su dee waajuru jëmm ju mel ne Serigne Sam Mbaye, Serigne Sam nga xam ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Touba moo wax ni fii ba Makka Serigne Sam a raw. Ca keroog bi Serigne Sam ganesee àddina, ñu ñëw fekk maam Cheikh fu mu toog, ñu ni ko soxna si day am na gone, mu ni góor la am jigéen, ñu ni ko góor la, mu ni kooku day fekkul ci jamono ku mel na moom, ca ku mel na moom du ko fi fekk. Kooku mooy Serigne Sam bàyyi su koy na mbay. Jëmm ju mel noonu fa tabaarakallaahu Baye Sam, soo xoolee ay takk ndeeram, xool lim fi bàyyi, wax naa ko sànq, ma ne leen Serigne Sam demul, Baye Sam a ngi nii toog. Kan mooy Baye Sam? Serigne Ibrahima. Serigne Ibrahima Mbaye moom Serigne Sam moom Cheikh Ahmadou Kabir, yal na nga fi yàgg Mbaye, yal na nga wér. Baye Sam nag soo xoolee soxna Sukayna Mbaye, témoignage yi ko jigéen ñi defal fii, Louga xam ko, Sénégal xam ko, monde bi dégg ko. Soxna Sukayna xandeer bu demee ci waar wàcc na. Yow ku la fekk nga toog tiim téere yi di wax lu nu mën a dégg ci siraatal mustaqima, kenn du ni lu tax. Ma wax ni nanu dellu sant Yàlla bu baax, gërëm maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye. Maam Cheikh wax nañ ko ni ko yow yaay sëriñu sëriñ si. Lu waral ñu ni maam Cheikh yaay sëriñu sëriñ si? Dafee dajeeg ci jamono sëriñ su bari tey soo xam ni ñëpp am nañ ci ñoom yaakaar, xam nañu leen. Maam Cheikh Ahmadou Kabir daje na fekk Xaadim Rasul ci jamono. Maam Cheikh Ahmadou Kabir bokk na ak jamono Seydi El Hadji Malick, bokk na ak jamono Cheikh Sadbou Serif Aydara. Waaye ñoom ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk saafonte nga ak moom, séq nga ak moom ay teraanga, ba kenn ku ci nekk xam na kan mooy Cheikh, Cheikh xam na kan mooy yow. Looloo waral Serigne Touba Mbacké digganteem ak maam Cheikh Ahmadou Kabir doona wax ni samedi la ak dimanche, benn bis doxu ca. Jotaay Serigne Touba ak maam Cheikh, ku ne xam ne ni Serigne Touba ñëw na fii ci Jolof di jël si maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye, waaye sunu maam ju baax ja digganteem ak Serigne Touba, Serigne Bamba xool na ko ba mu yàgg, mu ni ko Cheikh Ahmadou Kabir dénk naa la sama ñoñ. Alaaji Maalik xool ko ba mu yàgg, mu ni ko Cheikh Ahmadou Kabir dénk naa la sama ñoñ. Looloo waral ñu ni maam Cheikh yaay sëriñu sëriñ si. Loolu nag dañ koy sant Yàlla nun waa Louga, ñun ñi am maam Cheikh Ahmadou Kabir waajuru Serigne Sam ak Alaaji Jili mi nga xam ni kenn ku nekk xam na ni Baye Jili Mbay su dee ay milliards rek sunu borom jox na ko ko, waaye Serigne Sam Mbaye bu dee li si nekk rek sunu borom jox na ko ko. Kon soxna su koy maa ngi sant bu baax sa càmmiñ lee toog ak maam Abdou Mbaye mi toog, maam Aliou Mbaye, di leen sant ci di leen gërëm. Soxna su koy na